Mbokk yi, jaar nañ leen bu baax, yéen ñuy suivre seen chaîne YouTube 4appuis TV. Tey nag ñu ngi fii Rëbës, seet si fi benn mbër bu ñu wax Caatu Rëbës. Am combat digganteem ak Luis Ndiago. Caatu Rëbës, ziar nañ la.
Waaw, onze billah, bisimilah, ina waani Yàlla, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba. Yaa bon sant Yàlla julli ci Yonent bi, di gërëm suñuy ñaari waajur, di nuyu waa Rëbës ñëpp nag, bàyyi ñu kenn, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di nuyu sama gaay mafia bi, ko ci mel ni Sambaay Bàcc, ñoom Kàllaam, ñoom Paaje, xam nga, ñoom Papa, ñoom Du, di bëggee gaay yëpp daal, di leen nuyu bu baax a baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di bëggee waa 4appuis bu baax a baax a baax.
Caatu Rëbës, ki nga dugg ci làmb?
Man 2018 laa dugg ci làmb. Waaw, 2018 laa dugg ci làmb, ci laa bëre seen premier combat, waaw.
Lan moo la dugal ci làmb?
Làmb amour la rek. Waaw, bëgg-bëgg moom mu ci dugal rek. Ñu nekk ay xale juddoo Rëbës, di ko fooye bëre. Tey gëm tey gars yi mënuñ ñu xam nga, loolu moo ñu dugal ci làmb. Ah, mais amuñu benn mbokk buy bëre nag. Suñu gëm-gëm la rek, ñu nekk xale, suñu fit moo ñu dugal ci làmb. Ah, gëm tey lu ci waay am dañ ko cee war a mën a am ci kàttanu Yàlla, waaw.
Mais kan nga gis mu inspiré la ba nga dugg ci làmb?
Man nag ñi ma inspiré bëri na quoi. Dama demoon seetaan ay Yékini, di dund làmb quoi, di dund làmb, di dem mbapat, xam nga, di ànd ak sama gars yi dem mbapat fu ne nag. Waaw, dem ba virus bi dugg ma daal, waaw.
Ba virus bi dugg la. Nga bëri ñaata combat?
Maa ngi ci huit combat, am deux défaites, am six victoires.
Six victoires. Six victoires, kan ak kan nga daan?
Ki laa njëkk daan, Soxor Kele laa daan, daan Tidiane Faye numéro 2, daan Boy Sarr, daan Nëb, daan Busita, daan Alliance Baldé bu Pikine. Ardo mooma daan ak Caatu Fora.
Ak kan nga mujjee daan?
Alliance Baldé.
Alliance Baldé. Mën nga ñëwaat ci combat bi, nan nga ko bëree ak nan nga entraîné combat bi?
Waaw, waaj comme ñu daa waaj rek, ànd ak waa Rëbës, ñu doole ñu xam ñun ay xale lan. Te tey yaakaar naa boo nekkee Rëbës moom amul dara looy ragal daal. Tey boo jógee gars yi dañ lay dooleel, ñëpp ay jug dooleel la. Xam nga, di profité di sant waa Rëbës ñëpp nag. Dakar Plateau bi sax laay sant. Te tey Caatu bi nekkul Caatu Rëbës bi, tey Caatu Rëbës fépp la daal. Heure bu ñuy bëri ñëpp a jug jàpp ñu dooleel ñu. Waaw, buñ ko jëlee nag coow li bëriwoon na trop, ñi naa waru koon a jël daa teel, ñi naa xam nga moo ko njëkk ci làmb, mais làmb amul loolu, làmb gëm-gëm la rek, te garab ci kaw lay fekkandee. Te tey Caat ku mu jël ku ne gëm na ne war na laa mën daal, moo tax tey mu jël sa avance daal, waaw.
Nga jóge ci Alliance Baldé, promoteur yi di la commencé la contacter, ci lañ doxee sa combat ak sa diggante ak Luis Ndiago. Kan moo dëgg combat bi? Ban promoteur moo tëgg combat bi?
Waaw, xam nga, avant tout nag, bala ñoo ñëw ci sama combat diggante ak Liss Ndiago, tey daa am ñoo xam ne dañu ne si tey sonn ndax Caatu Rëbës dafa loolu leen dara ñu am combat.
Loolu après dañ si ñëw, di nga dinaa la jox à la fin nga sant sa gaa yëpp.
Ñoo fare.
Léegi ñëw ma si combat diggante ak Luis Ndiago, nan la combat bi taxawee?
Waaw, combat bi combat xale la rek. Te tey Caat moom dafay nekk làmb, tey lu amateur yi bëgg moom bëgg na ko. Te combat bi yàgg nañ koy coow depuis ay at, lu man mën naa ne sax mën na ñaar ñu koy coow diggante Liss Ndiago ak Caatu Rëbës. Xam nga, gars yi xam ne làmb bu neex la, combat jàng la. Moom xale la, man xale laa. Bu jógee waa jàmm day jug, man su ma jógee waa Rëbës dañuy jug. Nga comprendre ñoo xam ne tey bu leen gars yi boole war naa mën a nekk combat bu neex, gars yi taxawal combat bi. Waaw, loolu la rek, waaw.
Combat bi lan nga yaakaar ne moo koy gagné?
En tout cas daal ñun ñu ngi waaj ci lépp. Ñun moom waaj nañ côté bépp, ndax tey jii boo dëkkee Rëbës yaakaar naa amoo dara looy ragal. Barke sëñ Fallou Mbacke, ñun amuñu dara dara ñuy ragal. Te tey jii boo nee bëreet, mafia bi ñoo lay poussé, yokku la doole. Boo nekkee benn da ngay nekk 200, ndax xam nga tey jii Yàlla tere tere boo ñàkkee am na loolu lay xaar Rëbës. Moo tax booy bëree dañ ciy teg sa bakkan. Tey jii moom lu mu ko jaral man jaral na ma ko. Moom xale la, man xale laa, te gëm naa bu ñu jëflantee dina neex trop, waaw.
Combat bi dina neex trop.
Dina neex, combat xale. Xale la, may xale. Mu nekk ci yoon, ma ne ci yoon. Bu jógee mbooloo topp ko, su ma jógee mbooloo topp ko. Te li ñu bëgg sax mën naa ne xeex bi moo koy wane. Maanaam nag ko xam dañuy ñëw bëri nii, déedéet, li ñu bëgg xeex bi ci xeex bi lay commencé. Tey war nañoo mën a taxaw samp 10 minutes xeex soog a bëree. Ndax combat bi dañoo fay xaalis bu bëri la ñu fay. Dañ ko fay xaalis bu bëri, fay ma xaalis bu bëri. Kon tey jii xam amateur yi bëgg ko te nekk combat xam dañoo war a ñëw bëri ca une minute wala 2 minutes. Kon amateur du ñu kontaan. Te ñu yebee woon amateur dañ taxaw, xam nga, remplir suñu contrat. Tey li kay ñu wan gars yi sax, gars yi bëgg combat bi, ndax tey yaakaar naa amateur tax ñu sox bëgg combat bi. Tey dañ cee soxla bëri, soxla ci xeex. Te képp kuy amateur wala képp kuy fan si club Caat laa la di supporter Caat, gëm naa sama combat Liss Ndiago doo ko rëccu daal. Waaw, te moom bu ko jaralee benn, jaral na ma 200.
Moom la xam nga ko bu baax.
Xam naa ko bu baax a baax a baax. Waaw.
Lan nga xam ci moom?
Maa ngi koy suivre, ndaanaan la mi nekk ci yoonam. Mais lu mu nekk nekk ndaanaan, man ndaanaan man intéressé wu ma. Xam nga lu ma intéressé? Man li ma andi moo ma intéressé. Waaw, bu jour ba ndaanaan du feeñ ci maa moom, bu jàkkaarloo ndaanaan du feeñ. Sama ndaanaan mooy feeñ ci kàttanu Yàlla. Di ñaan Yàlla ma Yàlla may ndam ci kawam.
Lan la gën a mën ci bëre?
Yàlla xam bàyyi ma sa xel. Xam ne laa gëm. Man li may liggéey laa gëm. Man moom kon sóoraale ma lu mu mën ak lu mu mënut, sóoraale wu ma ko. Xam ne laay sóoraale. Man tey jii lan laa war a mën a def ba daan ko, ci laay liggéey.
Nekk ci sama entraîneur ci liggéey bu baax a baax, mais moom lu mën ak lu mënut, loolu moom la concerné quoi, waaye man concerné ma man, voilà.
Kon instant bi duggoo si YouTube bi di xool ay combat am comme ni ko yeneen gars yi di defee?
Intéressé wu ma sax, xam nga, intéressé wu ma. Seen naa combat benn moom général Kéré day ñëw imposé di bëre, bëre naxa naxa, bëre naxa naxa lay bëre, mais bu jëfandikoo daal dina neex trop ci kàttanu Yàlla.
Lan mooy bëre naxa naxa?
Day làmbatu, day làmbatu, loolu mooy bëri naxa naxa. Te ñun lépp lu ñu def da ko teg ci axe bu baax a baax. Dégg li ma la wax, li làmbu mafia la, maanaam mbayaar bu ci teg doo perte. Lii mbayaar bu ci teg doo perte, dinañ bëri, dinañ xeex ci kàttanu Yàlla.
Kon nag ba yow moo xam ne lu métti moo ngi koy xaar.
Waaw, na waaj lépp, ndax man pare naa fépp. Bu fekkee xeex dina xeex, bu fekkee bëre dina bëre. Te xam nga mooy loolu, yaa ma gën a xam daal, waaw.
Combat bi boo koy daanee, est-ce que xam nga ne fan la la mën a yóbbu?
Waaw, sant Yàlla, ndax yaakaar naa tey jii boo nekkee xale tey am foo teg sa bët, nekkul ay Liss Ndiago, xam nga ngay tëdd di xalaat, déedéet. Tey jii man xam la laa gëm, man gagneur laa. Ñun xam daal ñun gagneur lan xam ba ci match nawetaan, ñun ay vainqueur. Ñun xamuñ, ñun gëmuñu defet, ay vainqueur lan. Tey ma daan Liss Ndiago, am na fenn fu ma mën a yóbbu. Ah, na tey am na fu ma teg sama bët, nekkul Liss Ndiago moo ko war a mën a téye. Man non, gëwuma loolu. Parce que sëñ Fallou Mbacke, te li ma nar a def laa la wax, li ma ci bëgg a def moom du ma téye. Fa ma bëgg àgg moom du moom mooy téye. Cool yi bari na trop nag, cool yi bari na trop, ay naam ak nangam, mais làmb moo baaxoo noonu quoi. Mais dama ko ñaanal jàmm, di ñaanal sama bopp jàmm ba bis ba incha Allah. Xam nga, di ñaanal promoteur bi jàmm, li mu ci bëgg nag moo xam, borom bi defal ko lu koy njortam daal, waaw.
Sa bët fan nga ko teg ci làmb ji?
Lu gaa yi wax bigtu mbagg, borom bigtu mbagg, boo xelee xol loo fa fekk. Làmb kan moo ko moom? Làmb kenn moomu ko, gëm-gëm la. Papaay mbër amu fi, yaayu mbër amu fi. Da ngay gëm sa bopp, ñëw liggéey, appliqué. Boo liggéeyu doo fayeeku. Seul travail qui paye la gaa yi wax. Kon làmb kenn moomu ko. Ban fi gaa yi teg seen bët laa teg, bëgg dimbale samay mbokk. Li gaa yi soxla, li gaa yi yor laa soxla. Te gëm naa fekkee liggéey moo koy may, dañ koy am ci kàttanu Yàlla. Ndax làmb ji kenn moomu ko, ah, kenn moomu ko. Du affaire góor góor Yàlla la nag, affaire góor Yàlla la. Da ngay entraîné, ñëw appliqué, loolu la.
Kon roi des arènes nga bëgg doon ci làmb ji?
Képp kuy takk ngemb di bëri moom nga ñaan Yàlla doon. Képp kuy takk ngemb, ah, roi nga ñaan Yàlla doon de, yaakaar naa. Kon jeex na.
Te xam nga lu koy maye?
Sérieux, liggéey, xam nga moo koy maye, te ñu ngi ci bu baax a baax a baax nag, waaw.
Encadrement bu baax.
Loolu moom am nañ ko moom ci kàttanu Yàlla. Ñu Yàlla dogal ñu suñu encadrement ñëpp ay xale leen, ñëpp xale leen, te ñoom dañuy dund làmb. Tey fu nu war a teg suñu tànk ñoom xam nañ ko bu baax a baax a baax, waaw.
Ban écurie nga nekk?
Man Rebeuss laa nekk, écurie Rebeuss.
Écurie Rebeuss.
Waaw.
Kan mooy seen tête de file?
Double Moteur. Au pass di ko ñaanal ndam nag, Yàlla na ko Yàlla may ndam ci kaw Coins, ndax moom xam nga maanaam mooy notable lu Rebeuss daal. Da tey xewlu kenn bisam. Tey bu ñu amee combat loo nekk booy booy da ciy ñëw daj coono. Kon nag moo koy ñaanal ndam, Yàlla bu na ko Yàlla may ndam lu set wicc wicc te gaaw, ndax moom it tey làmb da ko soxla, ndax tey bu jógee ñëpp ay jug, Rebeuss ñëpp ay jug. Di ko ñaan Yàlla na ko Yàlla may ndam ci kaw Coins booy.
Boo la amee combat, est-ce que autorité Rebeuss yi ñoo leen jàppale?
Waaw, am na ñu ciy jàpp nag, mais xëy na ku ci war a jàpp dañ ciy jàpp daal. Waaw, xëy na gars yi du tëb tëb ñëw, ndax yoonu ndaw du gaaw daal, yoonu ndaw du gaaw. Lépp la bu ne tempo tempo li sëñ Fall naa tempo tempo moo gën yuréet, da nga def nànk nànk rek. Maa ngi ci jàpp bu baax a baax, ku ci mel ni suñu grand Paul, Paul la ciy jàpp bu baax a baax, Paul. Ku ci mel ni suñu grand Seydou Camara la ciy jàpp bu baax a baax a baax a baax, waaw.
Am nga idole ci làmb ji?
Man am naa idole, waaw.
Kan la?
Nan bàyyi mu sedd rek. Am naa idole.
Gars yi rek.
Am naa idole moom, mais mooy loolu noonu.
Mais doo ko wax?
Non.
Est-ce que kon am nga idole?
Am naa idole kay, am naa idole bu baax a baax a baax a baax.
Da ngay bàyyi ba ci kanam.
Sama idole sax mooy loolu noonu, gaa yi xam nañ idole bi, gaa yi xam nañ ko bu baax a baax.
Mais wax ko Kay, comme yow xam nga ko kay, wax ko gars yi ñoo xam.
Après su ma daanee Liss Ndiago ba suba la, ku ma seet si ma wax la sama idole. Liss Ndiago su ma ko daanee ba suba, ku ma seet si ma wax la kan mooy sama idole ci làmb, waaw.
Ok, d'accord. Thiatou Rebeuss, looy tàggoo?
Waaw, damay tàggoo di sant mafia bi, di sant sama gaay xam waa Rebeuss. Tey jii amaana ñun xeebal ñu suñu bis ñi, bu ñu amee combat dañu andi siko bi, te ñun joxu leen un franc, dafa ñu am dañuy teewal, dañuy weer ndax Thiatou Rebeuss, te amaana Thiatou Rebeuss deful leen dara. Xam nga ku ci mel ni Sambaay Bàcc, borom laa dund, doomi ndey Waly Seck, est-ce que yaa ngi comprendre? Ibou Cung, borom cung bi, sama gendarme bi Papa Thiandoum, ama fayam ndeysaan. Moo tax moom fan si club gendarme Casamance, te loolu yombut. Fan si club gendarme boo supporté, loolu yombut. Man rek maa ko fi am, moom moo ko ubbi, moom Papa Thiandoum, di ko sant bu baax a baax a baax, sama doom ndey la. Di bëggee sama boo yëpp, ñoom Pa Dieye, ñoom Kalaabu du pro la Kara, xam nga, di bëggee gaa yëpp, aw ma seen fay, ndax Rebeuss ñëpp a ciy jàpp. Parce que sëñ Fallou Mbacké di woote nag combat bi Man soxlawu ma xaalis, soxlawu ma dara. Xam na laa soxla, na ma gaa jëndal billet ñu comprendre. Papa Diop ñëw jàpp, di woo Paul Douane, Claude Douane ñëw jàpp, di woo sama patron, sama capot, taalibe Cheikh Tafa Mbub. Mën naa ne ko sama amoon ñett ñu mel ne moom du ma wax dara. Tafa Mbub, taalibe Cheikh, da ciy jàpp bu baax a baax. Kooku moo tax man namu ma dara, mooy sama maali gaaw. Di ko woo ci combat bi mu ñëw jàpp ci bu baax a baax a baax. Di woo Ndonga Ndiaye, combat bi mu ñëw jàpp ci moom it. Ndonga Ndiaye borom tëngéej, sama doom la, da ci jàpp. Baram Diop di ko woo ci combat bi. Elimane Gueye, taalibe Serigne Saliou. Di sant sama xarit, sama doom day Mortala Gueye. Mortal Gueye amu fayam, da ciy jàpp bu baax a baax a baax, Mortal Gueye. Di sant sama grand Mor Diab, Mor Diab aw Gueye, moom it da ciy jàpp bu baax a baax a baax. Di sant maam Góor Samb, amuma fayam. Di sant ki nga xam moom ñu ànd guddi ak bëccëg. Doom day, dama bëgg li nga génne ma ko. Di sant Cheikh Kane, sama doom day xës, maa moom ñu ànd guddi ak bëccëg, moom da ciy jàpp bu baax a baax. Mën naa ne su ma amee combat, Cheikh dootu nelaw, lépp Cheikh Kane la, te da ciy dégg lu ne jàpp ngir Yàlla, te Yàlla tax da ciy jàpp. Cheikh Kane, di ko ñaanal jàmm bu baax a baax. Di sant waa Rebeuss ñëpp, ku ma li ma xam ne damaa juum. Waaw, nañu dal jàmm rek. Li ko benke rek moo ko ñenge, te li ma bëgg a def dama koy def. Moom moom téye ci kàttanu Yàlla. Xam nga, di sant waa Rebeuss ñëpp, di sant waa Diourbel, sama waa dëkk, waa Diourbel, dañ ci ñëw jàpp. Xam nga lii seen combat la. Diourbel, Kër Baay Laay, Kër Cheikh, Paris, Mbudaay, Ocass, dañaa comprendre, Sambe, di woo gaa yëpp ñëw jàpp ci. Di sant waa groupe lamb xam-xamu Diourbel, dan may dooleel. Waa groupe lamb xam-xamu Diourbel amu seen fay. Di sant gaa yëpp, di sant ay Cheikh Ndaalu, di sant waa Dakar Plateau ñëpp nag. Ku ma limul xamal ne damaa juum daal. Asalaam.
Ok, jaayef champion.
Yow di la sant bu baax a baax, di ñaan xam nga li nga bëgg yaa xam si dem ba ci kanam. Quatre appuis, quatre appuis, yëkkati gaay ba ci kaw, door leen ci suuf.
Mas nga def quatre appuis?
Quatre appuis na man nag damay daan mu leer de. Man moom wal gi gaam laay def, sama jël amul laam-laamee. Waaw, daan mu leer rek laay def ci kàttanu Yàlla, waaw.